Yes.
Waaw paa yow.
Maa ngi jéggalu muytul sa ataaya jeeg sama man day boy damaa xurfaan ba yàqu fi mu ne.
Da ngaa xurfaan kay.
Damaa soj ah.
Mais nag sa kayit yi ñoo la sonal.
Yéen kayit day dara ci man. Du dara de.
Ah, mais est-ce que lii yéen a ngi ci am dara paa?
Waaw, xam nga àdduna moom looloo fi ne. Léeg-léeg nga jekku, léeg-léeg it ñu jekku.
Mais nag li muy jekk moo gën a bari de.
Ah, sa xalaat nga wax rek. Léeg-léeg ma ngëpp ci dara di.
Mais nag man damay dégg ci rajo yi bari bari ustaas yi moom buñ ciy wax rek dañ naan carte moom dafa araam.
Booy, mën ngaa dégg dëgg.
Waaw.
Gis nga réew mi, li fi araam ak a bari.
Loolu dëgg la.
Gone gu ndaw ngay gis ñu jox ko carte caga muy caga.
Loolu dëgg la.
Góor ak góor doon ay góor jigéen pire nga koy gis ci dëkk bi. Loolaa gën a araam lii.
Ah, mais nag jéem a baax rek.
Waaw. Ah, waaw, man damay
Mon père, naka waat?
Yaa ngoogu.
Ah, man damay gént wàllal.
Waaw.
Man de li ma dégg muy riir ci biir duus bi, Yàlla seere na ne tegoon naa ne yaa ne ci duus.
Ban duus?
Bii.
Yow ngumu munoo ba baado la. Munoo ba baado la. Ah, booy ciwo mi war naa toog di sama moroomu doom nga naan ma li yëngu ci duus bi defe woon naa ni yow la. War nga maa wax loolu yow.
Gis nga, nit du war a nit warta ñaaw xalaat.
Waaw.
Te su ma ne lii yëngu ci duus bi kay, xam nga ne satala mën na faa yëngu.
Waxoo satala, waxoo satala, li ngay wax xam nga ko, xam naa la, xam naa ko.
Ñu wax ma ci wàllu
Dama ni du rythme ak mu bañ a rythme laa ci yemale. Li ma lay xamal daal mooy bu ma ko waxati neexuma.
Am ndox laay wax wala satala gu yëngu rek yow tamit. Waaw, kamatu maa ngi noonu. Waaw, yow booy ma laaj la.
Waaw.
Waaye yow xanaa doo ab taximaan ba at bëccëg gii nga toog fii di attaay ni?
Ah, mais père, heure bi laa am pour noppalu.
Ah, maanaam guddi gi daal yow ci ngay.
Waaw, guddi gi moom mooy loolu.
Ah, guddi ngay liggéey.
Di ko wër.
Guddi gi ngay liggéey.
Ah, mais dëkk bi mooy loolu, dëkk bi dafa dëgër.
Kon de xam naa ne moom yéenay gis lu ne yéen taximaan yi, guddi moom ku ci liggéey. Jóg nga waa ji nee na bu guddi jékki-jékki woon doon bëccëg.
Li ñuy gis lépp bés buñ ko waxoon.
Ah.
Sénégal day tas.
Ah, kon de bul wax.
Nga ni?
Maa la ko wax. Père.
Waaw.
Ñun moom Yàlla moo dogal ñu maandu, mais buñ doon wax. Non, kon ba tey Sénégal tàkk na.
Ah, nga ni bu leen wax.
Li ñuy gis lépp. Xam nga sax maa ngi dégg sa biir wax nga naan ay góor jigéen.
Ah.
Sa ka jëfee bu nu gontee ñun dañ ci am ay kat.
Waaw waaw.
Ndax da nga yeb ay ñaari góor nga defe ne ñii dañuy génn wala lañu ne, mais da buñ duggee ci oto bi rek nga jékki gis ñu commencé fóonante.
Eh.
Yow ma ci.
Lan nga wax? Ñaari góor Ñooy fóonante nii.
ñaari góor ñuy fóonante. Dañuy mariage ñoom.
Dañuy saxante nii.
Waaye yow tee nga bàyyi dañuy saxante.
Dañuy takkante.
Déggoo lim la wax.
Te loo ci xamul nag dañuy takkante ci seen biir te ay couple la ñuy doon. Maa la wax loolu. Te jigéenu Sénégal nag.
Waaw.
Ñoo gën a rëy fit ci àdduna. Chaque jour da nga ci am kaa. Dem maa ngi yab ñaari diryanke. Yor nañ seen kër daal, xam naa jeeg bu leen jaaxal. Ndax dañoo am seen jabaru càmmee xam naa.
Waaw waaw waaw.
Mais femme bi, jëkkër ji dafa tukki bàyyi ko fi ak benn doom.
Waaw.
Mais xam naa nag yàggaay bi nag mënul muñ. Mu wut faram ci ruq bi. Ba far bi ëmbal ko.
Wuy. Nga ni
Léegi bi ko far Waaw.
ndaw sax.
Far bi ëmbal ko mu génn dem seen dëkk.
Waaw.
Ba am fa doom bu jigéen ñëwaat. Xam naa bi mu ñëwaat nag da koo préparé. Bi mu ñëwee goro bi waxut, njëkkali waxut, rakk jëkkër yi kenn waxul ci biir kër gi te xale baa ngi ci biir gàll bi.
Yaay da leen
Doom ji mu jur mi ngi moom di daagu ci kër
Doom ji mu Waaw, ba jëkkër ji ñëwaat ci ñëwaat na ci ginnaaw.
da leen Kooku ci mikaay la yor.
Te bi mu ñëwee dafa continuer di sëy ak moom, amaat nañ benn doom.
Sëy ba tasul.
Tasul de.
Léegi.
Kenn du ko wax. Goro beeg njëkk yi xam nañ li xew yépp, mais kenn du ŋaang.
Waaw, man ndaw sax.
Ah, moo tax nag jigéen dañ koy tànn de.
Moo tax tukki it yàgg. Erreur la.
Wóor moo tax mu ne la booy tukki bu la leen da nga fay def 6 weer mën ngaa yeewi sa jabar mu ñibbi.
Mbaa nga yóbbu. Waaye tukki ne ci àll bi 10 at ak lu topp, bàyyi fi jigéen, bàyyi fi jigéen. Deret ji di daw rek di, ah, waaye yow itam loolu yëpp, ah.
Te kaay yemul ci loolu de.
Déglu waaw.
Ñaari diryanke barki démb.
Diryanke.
Mais man damaa mujj sax waaru.
Dañuy nangoo.
Femme yi boo leen xoolee rek non da nga naan non ñii ñàkk ñu dara.
Dañuy rafet.
Tubaarkàlla.
Waaye yow ay jongama la ñuy newoon.
Mais nag dañoo rëy pexe.
Ah.
Benn femme bi mi ngi wax ak benn copine bi, mu ne ko léegi dama bëgg benn affaire, dama dil la daal, maanaam. Dafay dil jëkkër ji.
Waaw. Waaw, mu ne ko.
Mu ne ko.
Bul daan bul.
Yow da ngaa bàddoon la.
Booy yow fiir nga de.
Li nga ŋàlli ŋàlli ba jaawale sa gémmiñ gi ak sa bakkan.
Baa bi moom mooy loolu.
Booy nga ni waaw femme ba.
Mais femme bi day waxtaan ak copine bi ne ko damaa bëgg nga ñu teg benn dil. Ci kaw dil boobu moom jëkkër ji la koy teg.
Jëkkëram.
Jëkkëram nee na ko da nga may porter plainte.
Maanaam xarit bi moo koy porter.
Moo koy porter plainte ñëw ca kër gi indi ko. Bu jëkkër ji waxee mu ne ko damaa yoral nat.
Waaw.
2 millions 500. Dana ko fay ci nii wala mu fay ko ci nee, ndax du seetaan ñu may yóbbu police.
Mu yóbbu ko police mu fay.
Ndax mbokk gi.
Ndax ay mbokk
benn famille lan.
Wóor na Yàlla.
Bëggul mbokk gi tax.
Bëggul mbokk. Ah, xanaa mu bañ a doxaan ndax nee na bu téye xaalis ci poche bi lu ko neex lay def.
Mbaa mu takk ca ñaareel.
Waaw.
Waaye day bañ mu takkal ko wujju. Day bañ mu dajale ñii danoo mbokk.
Dañoo muus de.
Waaye nag gis nga yéen booy. Yéen yéenay gis lu ne yéen taximaan yi. Ah.
Li ñu gis lépp.
Man daal ni ma gisee yëf yi leen rek la. Ni ma ko gisee daal mooy président ci jëm boppam. Moom Macky Sall. Moom war a woote article.
Waaw.
Dajale député yëpp. Ne leen wàcce naa décret, xaw ma article 71 lañ ci def, xaw ma article 12.
Man de
boole ko code ñax ko assemblée.
Xam man li ma Xam nga lu ma gisoon nag, li képp kuy def ñaawteef ci réew mi, moo xam ngay caga, moo xam ngay reykat nit, moo xam ngay góor jigéen.
ñu woote ko mu jeex.
Parc Hann a ngi nii, gaynde duñ lekk, ku ne ñu jël tëmbal ci. I waaw.
Mon cœur. Yaa ngi ko.
Gis nga.
Mais waxuma woon lii de.
Gis nga, dama la namm rek moo tax ma ne xaaral.
Mais nii nga def.
Gis nga, nii da laa def. Ci xale.
Loolu nam mu féex. Non père, xoolaalal ma ko caan.
Booy, xam nga lan la? Ngi sa ataay ji fi lay ñeer de.
Waaye coolo.
Te boo jugul ci lii yow da nga ñeer yow.
Non, du ma yàgg.
Doo yàgg kay. Ki kuy nekk ak moom di yàgg.
Booy bi moo nu doon sensibiliser léegi. Ah. Ay booy, yéen ñàkk ngeen jël sa kat.
Ah, man de damaa jom.
Toog ak mag ànd ak jigéen dugg ci biir tëj bunt bi nii. Mag ñi toog di leen xool nii. Ah.
Xam nga luy wax jee, gis nga jigéen jikkooy safara la yor. Safara mooy taalub dëkk ba mu jeex tàkk. Te bu jant ba sowee jongo maa ko yow moo tax indi ko ndax bu ñëwul kenn du reer.
Kii de taal nan.
Waaye jamono ji ñu toll de jikkooy tali bu jaar digg marché la. Ku xool gis lu naqari Yàlla, ku gëmm oto mbëkk la.
Ngumbu ngumbo.
Waaw.
Ah waaw, yow mii wajaa si ngeen.
Ah, man kay maa ngi tukki fi mu ne nii.
Moom daal dafa mel ni sa xel mi daal nekkut ak yow.
Sama xel mee sori rek. Sama xel mi yépp ci Ablaye Diack la nekk.
Ablaye Diack ma?
Sama xarit bi gaañu ma.
Ah, mooy Ablaye Diack mi fi accidenté wu.
Waaw kay, moom la.
Ndeysaan.
Te fi mu ne ba fu may waxee yow nii, mënuma laa wax ne moom laa suul.
Nga ni?
Ndax accident bu métti. Camion bi seen kaw la dal, mu xañe leen.
Ay ay.
Moom la def ci moom la.
Ah, ay waay.
Accident.
Accident yi dafa métti.
Métti na de.
Accident yi dafa métti. Te dara waralu ma ko lu ko nag lu dul da ngay mën a corné rek ñu jox la pen. Peep ngay mën ñu ne la duutu pen.
Ah, loolu ëpp na.
Nga dugg ci circulation bi.
Loo ci xam.
Bu ko defee boole koog reewande woo xam
moom ci boppam danaan gëmm sax di nelaw di dawal ndax mën a dawal.
Waaw, waaye ñi ngay daje.
Waaw, waaye loo man xam nga boo bëriwut ñu bëri.
Ah waaw.
Ab camion boo xam ne jëmm jo moom na sant bam dee.
Moo tax gis nga li ñu war a jëli dogal it loola ca la bokk.
Waaw waaw.
Li ñu war a jëli dogal, accident yi ci la bokk.
Waaw waaw.
War nañ cee jël dogal yu leer. Gouvernement bi wax ci.
Wallaahi.
Ñu xool ñi ñuy jox permis.
Léeg-léeg nga gis oto buy daw ngay dugg ci biir di seet chauffeur bi ndax tuuti gi mu tuuti.
Waaw, mbaa nga mandi bay lang.
Waaw.
Nit ñuy wax nga naan waaye li ci sama yoon. Toogal di jaay reewande.
Waaw, wax dëgg.
Xamoo yooyu baaxul. Yooyu baaxul.
Wallaahi wallaahi, war nañ cee wax te màggal yi.
te Pour man.
Màggal yi.
Chauffeur moo war a gën a nekk nit ku yeewu ko
wax dëgg ndax borom xel yaa leen di yóbbu.
Ah.
Ah.
Te ñi mu yore ci sax dafa bari, ni mu yore ci bakkan day bari.
Ah, da ngay seet.
Màggal.
Waaw, màggal bu ñëwee. Nit ña dee.
Nit ñaa ngi dee.
Nga accident yi bari. Gàmmu bu ñëwee accident yi bari.
Nit ñi dee.
Siyaar yeeg.
Popenguine gi sax nit ñaa ngi di dee.
Mu ngo. Ah.
Sama xarit ba ci ca la gaañ. Ci Popenguine gii la, billaahi wallaahi.
Moo tax man daal gis nga accident yi warees na cee wax bu baax a baax a man ndax li ciy dee jéggi na dayo, jéggi dayo boo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Waaleykum salaam. Non, Ñas laa sant, Ñas, Ñas sant wa Balde, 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 na nga def?
Jàmm rek.
Jàmm rek Balde, na ngeen def?
Papa bi si des sant bi.
Jaw fara la.
Jaw.
Jaw.
Balde, na ngeen def? Alhamdulilah. Naka seen waa kër? Alhamdulilah.
Papa, dafa am ku ma fi doon laajte.
Waaw.
Tudd Cheikh Yaali.
Cheikh Yaali.
Cheikh Yaali.
Cheikh yi déedéet, fii Cheikh Yaali dëkk fi de.
Ci kër gi la loo xam wala ci koñ bi?
Ci kër gi lañ ma wax.
Yaali.
Yaali.
Waaw, Cheikh Yaali.
Yaali.
Waaw.
Fii de Yàlla xam ne
Ki fi dëkk de kii la nu wax nu mu tudd?
Coo.
Waaw, coo coo.
Tey fat rek, tey fat rek.
Waaw, booy bi def fi daal coo la tudd. Booy bu xaw a xeereere te xanaa moom bu mu fi tuxusee yàggul.
Du yàggul noonu de.
Ah.
Xam nga nooy def xoolal ci kër gi ci topp rek.
Incha Allah.
Xoolal ci kër gi ci topp.
Amul benn problème.
Baax na, baax na.
Maa ngi dem.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf Balde. Xool koog ni mu jongamba ak ndomboy biiram yu wàcc yi lu rafet la nag ci jigéen.
Xanaa gisoo ko lépp Kii xam nga
lu rafet la. kii.
Eh, doy na. Buy wër góor Yéen ngay wër, ngeen di wër jigéen. Yéen li lan la? Lekk ngeen doomu jàmbur ji ba mu jeex tàkk waaye.
Yow yaa rëy wax, ñu koy décortiquer rek nga naan la.
Moo décortiquer.
Ñu koy décortiquer rek.
Décortiquer.
Waaye yow.
Yéen ni ngeen ñàkkee fayda, amu leen benn fulla.
Yow bàyyi sa fiiraange gi xanaa. Kii moom xam nga ne dépassé na fu muy takkee ñaare. Bàyyi sa fiiraange gi.
Ah, xam nee naa la man ci lu baax rek laay dox. Te xam nga yow ku mel ne yow am na n'importe gàlle yoo xam ne kenn du leen fa yóbbu.
Alors moom dëgg la.
Yow kese. Fees dellu sa place na moo dara. Bul fatigué.
Chéri, ku ànd ak yow lan lay namm?
Waa gis nga.
Xam nga ni yow laa doon wër te gis naa la yow it nag.
Man na gàlle bi maa xam moom. Tax du ma def lu dul indi ñeent ak tranche ñu may ma la.
Bul ma nax waaye.
Nga ñëw toog gérer lépp.
Gaawal bal cat di ci dugg li wax ko nang sax bàkkaar la chéri.
Waaw, noonu la demee te xam nga cat dafa saw te dafa gaaw.
Ne ni diwaan bi kenn nekku ci.
Non si, ñaari paa ñu ngi fi mais juste pour wettali ma rek.
Dëgg la.
Guddi gi fii la ñuy toog teg caan ñuy waxtaan may ree rek.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga oto bi du dara, dama ci doxantu nii rek pour régler ay quelques weccit. Mais yeneen a ngi ci biir town bi di daw.
Danga am yeneen oto.
Te sax ngoon dañ may versé si.
Danga may nax kay.
Wóor na Yàlla. Te xoolal lépp dama ko jël teg ko sa loxo.
Danga may nax rek. Bu dee man ak yow rek. Yow di jëb xam nga dangay sama xaritu xol.
Ah, kon neex na.
Te man yow lay wër.
Kon neex na. Ñu yegg ci biir.
Waa booy. Kan nga nuy paye yow it?
Ne ko kañ nga may pee.
Kon kañ nga may paye?
Dama leen di paye yéen ñaar.
Booy, man bëgguma nga pee ma.
Mais pas dama lay defal teranga sama paa wala boog.
Waaw, dama lay wax rek man peewante wu ma te dinaa ko wax sa jabar yow. Giñ naa ko ci Yàlla dinaa la boole. Leneen li ma ci jël nag mooy nun luwewunub caga. Luwewunub caga. Booy bi de amul lenn. Booy bi daal bu fekkee day caga caga loo ko kii ñi ñun ba nuy def yi defu ko.
Ngam.
Dégg nga, déedéet, dama koy wax rek.
Ngam danoo toll seen jamono rek di ko dox yow.
Waaw, nii la ñuy joxee jamono. Booy bi dafa ñàkk kersa. Balaa mën a tëju rek ñu riigu fi.
Waaw, loolu.
Mu waxañ waxañ ñu tëj, waxañ waxañ ñu dikk, ñun daal ñu mel ni figira.
Man damaa bëgg carte rek waaye xam naa ne carte bëgguma. La ma defoon ci xaalis yëpp perte naa ko lépp lépp lépp. Maaleykum salaam.
Cheikh Yàlla lay laaj.
Waaw, xanaa kii du Balde?
Moom la.
Yow nee nañ la Cheikh Yàlla dëkku fi wala daa am loo bëgg?
Cheikh Yàlla fii la dëkk ci biir kër gi.
Soxna si, fii Cheikh Yàlla dëkku fi.
Génne leen ma Cheikh Yàlla, moom laay seet.
Yow xam nga ni doxoo jàmm.
Jàmm laay dox, moo ma tax a jóg. Boo dee bëgg nga jàmm rek génne leen ma Cheikh Yàlla fii la
Te bu nu xoolee ba ci biir yaa jigéen ñooñu dugg ci kër jàmbur di sàcc mbaa nga nangu jëkkër jàmbur.
Noo ko tuddee baax na.
Te xam nga loo.
Waaye Cheikh Yàlla dina génn rek.
Ci biti génnal kër gi ma woon.
Kuy génn man?
Sàccooy.
Maa tudd noonu.
Jógal, sàcc la mi ngi nii. Ndànk defal defal ndànk mi ngi nii.
Yow da ngay
Yow xam nga ne sàcc nga.
Lan la waaye kii du xam waaye yow itam.
Man la Balde.
Xanaa xamoo kii yow.
Kii du Balde.
Waaw.
Moom la Cheikh Yàlla laay seet laa wax.
Cheikh Yàlla dëkku fi Balde.
Waaw, wax dëgg.
Fii la dëkk te yéen a koy génne.
Ah.
Moom laay seet laa wax.
Eh, damaa bëgg nga yem ci kuddu nag.
Cheikh Yàlla dëkk fi nga ne yéen a koy génne di ma jox.
Piir.
Ah, kuy piir.
Yéen yéen ay kan?
Balde, eh, dañ lay duma.
Amu leen benn fulla ak fayda.
Nga ni
Ah.
Da ngeen a war a nekk bon exemple ci koñ bi mais yéen baaxu leen ah.
Eh, Eh, damaa bëgg nga tëj sa saal ñun dul sa morom.
Cheikh Yàlla fi la nekk di ngeen ko génne.
Dégg nga li la wax bu baax.
Fayda ba bëgg
Waaye yow doom looy wallax wallaxee ko.
Fii la dëkk laa la wax.
Kooba kooba ñoo la gën a dooni kooba.
Taximaan bi fii la
Yow doy nga waara.
Wal ba nga mel ni dege laa la wax.
Yow néew fii nga bëgg nañu ne
Fii la nekk. Uy sama ndey. Kii du Cheikh Yaali. Cheikh Yaali, yow yaa nekk nii. Cheikh Yaali ngi nii. Yow Cheikh Yaali. Yow yaa may def li yow.
Mais defal ndànk, dama lay
Yow soxna si, kii coo la tudd.
Arrête, bul wax. Tey waroo wax.
Ah, coo.
Tey man maay wax.
Waaw, defal ndànk, dinaa la expliquer.
Kii tuddul coo. Kii tuddul coo góor gi. Kii Cheikh Yaali la tudd.
Kii salan la sa doom.
Kii mooy sama borom kër.
Iya.
Nga ni.
Ay coo.
Basiru Fall alxuraan.
Je ne peux pas le croire ak coo li nga ma wax lépp.
Yow waxuma ak yow.
Li ñu def.
Yow da nga am loo wax.
Nga mel ni punaise. Yow waxuma ak yow.
Ca biti laa.
Eh, bul wax.
Ca biti laa.
Waaye yow doxal waaye yow.
Nga mel ni cagaw.
Tey doo wax tey.
Ndànk ndànk.
Sax yow.
Yow doo wax.
Ndànk ndànk.
Man ndax yow Cheikh Yaali, ndeke li ngay yaali ci kër gi jàpp jigéen ñi yaali.
Papa. Kii moo ma takk ci farata Yàlla ak sunna suma xamet.
Sallallahu waaw.
Kii mooy sama jëkkër.
Ay waa ji.
Waaw.
Papa, kii amul lu may fayee ku dul lii. Yow yaa bon.
Mais Mounass du nii, defal ndànk.
Yow dama lay rey.
Defal ndànk.
Man yaa ne ci dëgg, ndànk rek maa la ko ñaan.
Yaa bon, doo nit ku baax.
Waaw.
Eh.
Dafa ndànk rek.
Yow ku la xool xam ni sa ñaari cinq matul 10.
Wuy sama ndey.
Maay xëy 6 heures du matin.
Mounass, man sa jëkkër.
Eh, déglu.
Cheikh Yane, yow yaa war a déglu nag. May nu nu wax May nu nu wax ah.
Man ngaa déglu wala mënoo déglu? Mën ngaa déglu wala mënoo déglu?
Mais yéen ñaar lan
Eh,
Déet waaye yow dëgg.
Waroo wax.
Xoolal Cheikh, dañuy dagg sa gat.
Waroo wax.
Dañuy dagg sa gata yow.
Eh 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 eh, yow da ngaa fàtte ni.
Waaye li lan la yéen?
Kii soxnaam la.
Soxna si, jéggal ma rek.
Soxnaam.
Jégal ma ci nag.
Ñu mel ni ñii ñoo yàq deru jigéen ñi.
Wallaahi.
Waaye man Balde baan naa fële du gàcca ngaalaam.
Lan la?
Du ma nelaw ma ba yandoor ndax jëmmam ji.
Ndeysaan.
6 heures du matin laay jóg. Di liggéey, di dem di andi. May fay ndox, may fay courant. Lu dee ci kër gi maa ko rey. Jëndal ko taxi muy liggéey.
Nga ni.
Taxi bii gaare. Moom mii di sama borom kër ko moom. Soxna si amul lenn lu may fayee.
Mais Mounass, arrête.
Noppi.
Yow yaa war a arrêté waaye Cheikh Yane yow itam.
Dañ lay noq. Dañ lay duma de. Dañ lay duma léegi man nga am na.
Soxna si, jëmm ji amul lenn lu may fayee. Jël néegub cagaam di ci entré ay jigéen.
Mais kan nga wax caga?
Wax na la dëgg.
Ci sama ñaq.
Waaye da ngay cagat waaye.
Cheikh Yaali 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 rek nga fi nekkee li ñu teg
Yow da ngay iri.
Ci sama xaalis.
nañ ci bët.
Yaa may déglu.
Waaye soxna si ak dal rek ndax jigéen nga te
Kii du gor.
Kii dañ ko war a parkaat fii.
Kii duma ko fi bàyyi.
Ban naa mën naa laa ñaan.
Moom mooy kii dem topp ma.
Ma ni Balde. Balde mën naa laa ñaan.
Dama ni.
Mën naa laa ñaan.
Bàyyil yére bi. Maa ko jënd sama xaalis la jar ndax yow yoroo loo jëndee yére.
Déglu nu rek.
Nii rek ngeen di defal jigéen.
Kon dag may toroxal.
Jigéenu àdduna bi sonn nañ.
Balde, déglu nu.
Jigéenu àdduna bi découragé nañ. Sénégalais yi jigéen yi liggéey nañ ba dee.
Balde, may nu.
Balde.
Buñ jógee ñu naan diw de nu mu jekkee jëkkër ji da koo yor de. Fekk yoru leen kenn. Ñun jigéen ñi di liggéey di leen fayal ndox. Jigéen ñi di liggéey di leen fayal courant.
Bul ma poñe
Sa barabu liggéeyukaay man jigéen maa ko Amoo lay def du ma jëndee jigéen.
Waaye soxna si.
Ana jigéen bi may jëndee?
Dem na, dem na, dem na, dem na.
dàq na.
Te nag jigéen ji fi andi moo pinee sa yem.
Waaw, xoolal Balde waaw.
Papa, lu manqué ci man?
Waa dara.
Dara.
Giñ naa ko ci Yàlla.
Déglu nu rek.
Yéen rek laay déglu.
Bi fi ñëwee.
Waaw, déglu nu, waaw kay.
Waaye man ma ñaan.
Waxal ak moom.
Ba ca bàyyi poñe.
Du ma ko bàyyi.
Man maa la ñaan. Balde maa la ñaan.
Kii daf may
Dem ñoo ko
Dimbali ma billaay du dem maa koy jàpp. Lii doy na maa la ko ñaan.
Bu ma rëcc de.
Maa la ko ñaan yaali ko lan. Yow da nga noo tooñ ñun sax da nga noo tooñ. Ah kay ndax fii lañ la luyee ci néeg.
Dama ne kii sama jabar la, seen yoon
Waxoon woon loolu. Dama ni yaali déglul déglu la écoute doo wax. Yow ñu trompé gi ñu njëkk a trompé mooy dangaa ñëw nañu coo laa tudd. Aw ma jabar taximan laa liggéeyu guddi laa yor du ma fi ne ba cëg loolu nga ñu wax ndax kii bu yëgee li mu dégg day defe ne ñun noo la fat ci cagatu.
Dëgg neex Yàlla.
Ah kay.
Taxawal fii.
Baal bébé.
Te waxoon woon Cheikh Yàlla la tudd. Waxoonu ko.
Kuma yow bébé.
Nga ñëw naan ñu coo.
Coo nga ne waxoon laa la.
Mais amoo droit ci sama bu bàyyi sama
Tuddul coo.
Eh man dama lay rey.
Tuddul coo.
Yow doo ma rey.
Dama lay rey de.
Yow doo ma rey. Man ak yow ñoo bokk ay bagage. Man ak yow ñoo bokk ay bagage.
Yéen
Man ak yow ñoo bokk ay bagage.
Loolu kañ la?
Ah, loolu kañ la ngay wax?
Xamante ngeen bàyyi ko.
Yéen ñaan ñi lay wax ngeen ku nekk di ko jiñante moroomam. Gis nga fii kër gi kenn dootu fi luyeeti kenn. Na leer mani néeg bi yéen pare ngeen ci.
Wassare.